Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Sa morom cër bi nga koy jox. Mais même bu ñu toppoon règlement bi te kenn respecté wu sa morom, aussi règlement bi dootu fa jëriñ.
Non, xam nga grand.
Waaw.
Ku bëgg ñu respecté la, di nga jox cër nit.
Mais bien sûr.
Man mii bëgg ñu respecté ma, man damay respecté nit. Comprendre?
Waaw.
Donc dafa am lu nga xam ni, gis nga règlement bi.
Waaw.
Nañ ko Nañ ko sàmm, nañ ko sàmm ñun ñëpp.
Dalaa daggoon da.
Waaw, non.
Mais man bu ma sukkandee ko jox règlement.
Waaw.
Dañ ko war a Waaye Waaye non, peut-être damay leeral de, li may wax dama ko li may wax dama ko xam de.
mbër. sama mbër. Léegi
Bras de fer bi tant que wàññiwuñu ko, jàmm du am.
Sama mbër am na droit dugg par porte.
Babacar a ngi nii.
Nga ni ma du
Damay ñëw làmb, mu xool ma ni ma génnal, ma ree génn, toujours mi ngi nii.
Da lay Da lay tooñ.
tooñ la génnal. Ma ree génn.
Yàgg na maa dàq.
Waaye
Non, da lay tooñ, da lay tooñ.
Est-ce que Balla Gaye war na mën a taxaw ak Tapha Tine?
Grand, defal ndànk. Defal ndànk, defal
Ponkal yu toll noonu, Babacar da leen di àtte.
Non, defal ndànk, defal ndànk rek. Gis nga
Du prérogative am, bu ñu ko ba waxoon day daanu.
Non, ba wax nañ ko de.
Non.
Ba wax nañ ko Balla Gaye ba
Am na ñu xam ne am na ñu xam ni parmi les managers am nañu familiarité.
Waaw.
Boo xam ne yenn saa yi damay tooñoon teg ñoom.
Si si.
Xam nga ñii dama leen koy wax toujours.
Waaw.
Parce que yenn saa yi xam nga lu tax ma koy génne. Pikine day bëre. Su Pikine di bëre, Paala.
Waaw.
Ah, day bokk ci manager wu Mbër mi.
mbër mi.
Mu ngi nii, c'est-à-dire dañuy waxtaan, ñun nag ñooy waxtaan.
Waaw, mais Babacar, li nga wax dëgg Babacar.
Déedéet, Déedéet.
Dañuy waxtaan.
Man gëj naa ci yooyu parce que ci plateau laay toog. Sama mbër buy bëre, man bi ma Su ma ñëwee daf may wax ci biti.
Saa yoo ñëwee, déedéet. Non, saa yoo ñëwee, déedéet, déedéet.
Dama koy nangu.
Maa koy toogal sax.
Non, loolu Loolu, non, loolu du ma ko def.
Paala génnal la may wax. Paala génnal.
Loolu du ma ko def.
Waaw. Bu leen këpp parale, waaw. Waaw.
Dinañ ko bàyyi.
Non, dinañ ci ñëw. Bu ñëwee rek di nga doole, bu ñëwee rek di nga doole. Yow bu ñëwee rek di nga doole. Waaw.
Babacar.
Waaw.
Jox ma yeggale ak Paala rek.
Waaw.
Xam nga lu tax loolu du ma ko def?
Man ba nga ñëw si man sax.
Programme bu may yor.
Lii dama si wax.
Wala programme bu may yor. Mbër bu nekk turu manager am mu ngi ci.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Mbër bu nekk turu manager am mu ngi ci.
Waaw. Waaw.
Si su ma ñëwee gis ceer bii di bëre te jaw nekk manager am, binduñu jaw ci turu kii, ma gis grand bi ñëw, dama ne ko: "Grand, s'il te plaît."
Waaw, mais man su sama mbër bëriwul, maa ngi plateau, nu may ñëwee ci géew?
Déedéet, non, waxuma loolu.
Waaw, est-ce que xam nga tey xam nga tey lan la ñuy def, Babacar?
Naa ko mën a Man naa ko représenté.
En début d'émission lan laa Bu ñëw.
Wala xam nga lan la ñuy def tey, Babacar? Babacar.
Manager dañuy collaborer ci biir.
Babacar, am na tey am na tey lu ñu la def.
Wax naa ko. Du ma dàq.
Arbitre bu ñëwulee, beneen arbitre mën na ko remplacer.
Waaw, may ma, waaw, may ma tuuti.
Benn arbitre bu
Waaw, léegi may leen ma wax ak sama sëriñ nag, sëriñ Babacar. Sëriñ Babacar, dafa am lu may wax ak yow tey. Non, dafa am lu may wax ak sëriñ Babacar.
Moom laa la wax.
Waaw, waxal, waxal.
Xam nga sëriñ Babacar dafa am lu ma neex ci moom.
Wax wax, man nii.
Sëriñ Babacar laa lay Non, sëriñ Babacar la ñu tuddee.
Waaw,
Man awma droit naan la Babacar. Dama ni dogu naa ci sëriñ Babacar si Babacar mii, su fekkoon ni tàngoor yow lu nekkoon ci moom la, dana wàññiku. Babacar nii ñu ñëwee tey CNG bu numéro 2, CNG numéro 2 ñoo toog tey di wax ak ndóoy mi ak Babacar. Babacar ci kàttanu Yàlla dana bare lu mu waroon a faj.
Waaw.
Mais dinañu ko muñal ba làmb ji sedd.
Waaw, ñu bàyyi Ale parce que Ale Waaw, mais Ale dafa daaneel.
Wax de. Dama ni su fekkee ne arbitre mën na remplacer arbitre.
Waaw.
Kon manager aussi, bu fekkee kii dafa dem ci plateau ba, moom war naa koo mën a taxawal.
Loolu mooy
yoon wax na ko.
Ah.
Est-ce que yoon nangu na ko?
Waaw yow.
Non, bu leen ko teg ci logique. Li yoon wax laa
Si si. Ma ne rek yow tamit li ngay wax nii néew ci règlement bi.
Waaw, non, dañuy waxtaan.
Lan mooy association nationale des managers?
Non, non. Waaye dama ni Manager bu Nda ngay wér.
Lu koy indi?
Da ngay absenté.
Waaw.
Da ngay am dëj. Da ngay am lépp.
Man na di.
Man mii def na ma la même chose.
Mais par procuration.
Yaa ngi dégg?
Nga joxe
Mais loolu la, mais.
Waaw, mais boo joxe
Mais si c'est pas écrit ñoom ñii.
Mais si c'est pas par procuration,
Arbitre day manqué, benn arbitre remplacé ko.
Loolu amul.
Bu fekkee ni yow Babacar xam nga ne kii Bourkhane la manager la, won na la ni pas la mais mi ngi ci plateau bi te kii il faut ma taxawal ko. Defal naa ko jiliwaat. Mais il a refusé catégoriquement ni ma non non, parce que sa tur nekku fa. Mais en tant que responsable président national de l'association des managers, ma ñëw taxaw, war naa mën am garant pour mën a remplacer benn manager boo xam ne dafa absent. Yaa ngi dégg?
Loolu moo daan am.
Am na am na bi ma leen di wax. Il faut que kenn ku ne jox sa morom cër. Du liñ la jox da nga ko war a jël ba mu jeex tàkk.
Waaw, léegi bàyyi leen ale, bàyyi leen ale.
Moom dafa dugal lu xam ni mun nañ ci wax léegi tout de suite rek évacuer. Gis nga.
Mais loolu mooy waxtaan bi en fait.
Voilà.
Xam nga tey Xëy na yéen da ngeen bëri Li xew noonu.
Man dama am benn kii. benn rôle administratif.
Avant li xew avant combat bi. Lu ci bëri da ngeen ko dul waxtaane ba pare, après da ngeen di toll foo xam ne kenn du may sa morom dara.
Si mooy le pa la wax sànq, foog ñu waxtaane ko.
Waaw,
Comment nan ne yow man mi xam ni su ma yoon nekkul ci manager bi, ma ñëw, on me donne un programme sur le plan administratif, ma ñëw gis ni Diaw moo signé le lutteur.
Combat.
Waaw.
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 Keneen ñëw.
Waaw.
Ni ma man maa ko remplacé.
Waaw.
Mais du ma ko nangu.
Mais parfois loolu day am de.
Doo ko nangu.
Waaye xam nga lu tax du ma ko nangu?
Waaw.
Kayit bi man ci lay dépendre.
Kayit bi nga joxe.
Léegi loolu yow tu écris.
Mais aussi est-ce que war ñu ko informer que ni diw moo koy remplacer?
Non, dama ne moom su fekkee ne am na lu ko ci jaaxal.
Man loolu Babacar, li muy wax loolu mooy ne.
Non, par contre là xam nga tey.
Yéen seen PV chaque jour ngeen def ay PV envoyé ko CNG.
Ah non.
Dañ lay wax PV arbitre yi.
Mais Aw ma droit jël licence su par exemple Diaw.
PV superviseur. Waaw. Waaw.
Di ko jox keneen ku dul manager.
Waaw, mais yow xam nga ki nga koy jox.
Ah.
Xam nga ki nga koy jox.
Non, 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 mais grand.
Xam nga ne man maa président national des managers laa jox.
Tëddeewul noonu nag. Yow ñaata licence nga yor?
Non non, Waxante dëgg.
Yow ñaata licence nga Ñaata licence nga Am nga ay licence yoo Xam nga manager bu nekk Waaw.
Xam nga ni président ma ne. Dama ne yow xam nga ne président national des managers du Sénégal moom laa jox licence bi. Yaa ngi dégg loolu kay loolu.
Tey un lutteur.
Mais mbër mi dafa gaañu.
Remplacé ko.
Mbër mi dafa gaañu. Yaa ngi dégg, yow licence bi la ñu war a jël pour yóbbu ko hôpital.
Est-ce que xam nga
Mais Kii dafa nekkul de bonne foi.
manager bi newu fi.
Xam nga des fois de bonne foi dafa am solo. Mën na ñëw, yow nga nekk président des managers, d'accord.
Waaw.
Nga bëgg a toogal kii.
Waaw.
Tey bu fekkente ne da nga nekkul de bonne foi, kii war a def ay dégâts. Mu ngi ñëw nga ne leen noo jëlu Je donne un exemple.
Deful dégâts, dafa blessé.
Yow kaw blessure la ñuy wax.
Je donne un exemple là, je donne un exemple.
Yaa ngi xam nga ki ngay waxal.
Non, toog laa
Dañuy toog.
Kii c'est le président des managers du Sénégal.
Non, toog laa wax.
Léegi le manager
Président national
Man damay jël sax ay dispositions.
n'est pas là. Waaw, mun na.
Foog ñu dégluwante ne, foog ñu dégluwante.
Su blessé manager bi
Waaw,
Par contre
dama naan ko xam Grand, xam na laa koy wax.
Par contre bi nga bëgg a doxalee. Du noonu.
Dama naan ko demal ci médecin bi.
Nan la?
Tey yéen.
Mu ñëw.
Waaw.
Dans mon rapport ma bind.
Babacar, Babacar, s'il te plaît.
La licence a été remise à la commission médicale.
Souvent loolu laa leen di wax.
Donc trouvez ma solution.
Mohamed Demal Mohamed Ali.
Non, xam nga tey dafa am loo xam ne dafa am importance parce que li Bourkhane mi di wax dafa am importance trop parce que point la boo xam ne peut-être que ni mën na indi jaxasoo, peut-être nga yaakaar nañ ne bañal, mais foo gis règlement ñu ne la ñu bind Joseph Bourkhane mooy manager am, Bourkhane ñëwul, bu Bourkhane ñëwul, même bu fekkente ni yow ñëwul, da nga am ko la war a remplacer. Yow Bourkhane war nga informer koo xamante ni bu dul moom l'administration que ni kat man du ma fi nekk waaye pas la moo may remplacer. Nga xam ne même boo fi nekkul, bu ki ñëwee xam nañu
Mais cas de blessure la, bu doon leneen la, mais cas de blessure te kii dafa war a dem faju ji. Léegi dañuy war a toog manager bi new fi rek ñu taxaw.
Déedéet, déedéet. Boobu am na solution.
Non, Toog Man ban intérêt laa
Am na solution.
Kenn constat.
Non, allez, damay laaj. Man ban intérêt laa am pour dem di jël licence bu jàmbur? Parce que c'est un cas spécial. Kii dafa feebar.
Le rôle du manager.
Te
Le rôle du manager.
Waaw.
Foofu moo importance rôle du manager.
Waaw.
Foofu xam pourquoi ñuy xam.
Waaw.
Parce que tey le manager, il doit assister son lutteur. Warul dem plateau. Parce que mbër mee ko fi indi. Parce que c'est lui qui a contracté le contrat.
Waaw.
Man su ma dem plateau.
Non, non,
Damay mbër damay ñëw.
Non, dama ne
Engagé wul laa
waaw.
Engagé wul laa wax.
Mais même
Nan laa ñàkk engagé ba pare di ñëw ci.
Même c'est-à-dire foofu moo am solo.
Loolu
Xam li nga wax nii ñu waxtaan ko am solo.
mu ma engagé Ma ñëw di ko soxlu.
Xam pourquoi am solo?
Waaw.
Parce que le lutteur, le manager bu signer un contrat, Dafa war a assister mbër mi du début à la fin. Bu fekkee du ñëw, mën a bind benn lettre ouverte par procuration, mu ne tel lutteur te maa koy ñëw, kii mooy ñëwal, moom may remplacer, ñu assister Administration, waaw, war na mën bind au CNG pour CNG mën a notifier ko les arbitres, les tout.
Ah bon? Ci jouru lamb ji nga wax loolu.
Mais le jour, non, pas le jour du lamb, le jour du combat, non.
Mais mbër mi dañu xam ne day blessé.
Mais nga woo, non, non, non.
Manager dafa xam ni moom tey am handicap.
Beneen bi, xam nga beneen bi, xam nga c'est quoi?
Ndaxte
Xam nga beneen bi c'est quoi? Ba pas même Bourkhane.
Kii ñëw fa.
Manager nekk fa.
Ci waaw, manager ñëw fa.
Waaw.
Mais man en tant que responsable, est-ce que waruma ñëw?
Mais ana manager ba?
Ah.
Ana manager
Mais ñëwul.
Mais est-ce que mbër war naa bëri te manager am du ñëw?
Non, warul dugg si lamb te
Nit day feebar, nit day dee.
Day feebar.
Mën ngaa toog léegi ñun la sama gaañu na dootul
Warul dugg si lamb te manager ñëwul.
Président bi war na ko mën a gérer.
Warul dugg si lamb.
Moom prérogative bu mën ko gérer.
Warul dugg si lamb ji te manager taxawul.
Mani yow li ngay wax maîtriser wuloo ko de.
Mais ko jox.
Yow li ngay wax maîtriser wuloo ko de.
War nga taxaw dugg tamit sa
Mani nit ki mën na génn këram bay waaj ñu ne ko sa mag gaañu na wala dara
Cas de force majeure ngay wax. Cas de force majeure.
Lan moo fi indi cas de force majeure?
Mooy loolu ngay wax.
Léegi nag cas de force majeure lu ko mën a remplacer? Président national des managers moo ko mën a remplacer.
D'accord foofu.
Kon nag loolu laa bëggoon ñu baaraam.
Non, d'accord,
Mais buñ ko ko weddil.
D'accord.
Dañ koy remettre à la commission.
Xam nga
La réalité.
Mais commission médicale.
Waaw, nañ dégluwante, nañ dégluwante.
Commission médicale.
Léegi xam nga Ñu ngi wax si
Moom moo koy joxaat le manager. Mu jël ki feebar wala ki gaañu, yóbbu ko à l'hôpital.
Loolu moom mës di am.
Waaw, léegi nag bu fekkee ni par exemple le manager.
Nañ dégluwante.
Bu ñu ko dégluwul, débat bi du neex.
En tant que responsable, président national de l'association des managers, man war naa mën a ñëw taxaw.
Waaw, nañ dégluwante, waaw.
Yow mii war nga xam ni, wala médecin bi xam ni licence bi xam nañ kan lañ ko jox, ki ñu ko jox responsable la, moom lañ ko jox. Bu boobaa bu doon xamoo ko, mën nga ñëw xaw ma ko, mais bu dee xam nga ko, war nga ko mën a jox.
Grand, xam nga loolu.
Loolu moo daan am.
Waa, xaaral ma.
Mais loolu sax moo moo war am.
Père, déglu ko, père, déglu ko.
Voilà.
Père, déglu ko.
Gis nga situation yooyu.
Parce que tamit li ngeen di wax daf ko concerné, moom daf ci war di tontu lu bari.
Non, moom day défendre boppam. Loolu tax du ñu déggoo.
Ah, mais yéen tamit da ngeen défendre seen bopp, yéen manager yi.
Manager.
Yéen manager
Mais boo nee manager pour remplacer manager te arbitre di remplacer arbitre. Lu tax?
Bokk na ci li ngeen war a waxtaane.
Waaw.
Comparaison.
Ba nga xamante ni
Lamb tànk ndëppal lu ñu jàmm du fi am.
Manager nekk Seul le président des managers, yow.
Maanaam le mot président.
Waaw.
Yaa ko mun a remplacer parce que nekk fi, am na cas de force majeure boo xam ni xew na ci à l'instant te yow nga jël responsable. Mais da ngeen koy waxtaane ba nga xamante ni moom, non, attends, Bourkhane, Bourkhane.
Waaw.
Kii tamit dafa am ñu nekk ci ginnaawam tey jii jox ko këyit ne ko lii ak lii moo fiy xew. Pierre mii bu ñëwul, boo ko gisul, bul jox kenn këyit.
Loolu nag mooy indi bras de fer bi ma doon wax.
Bourkhane, non,
dañuy dellusiwaat ci bras de fer bi ma leen doon wax.
Seen coow li yëpp loolu tey nag Li tax nag ngeen war a waxtaan yéen ci seen biir.
Waaw, Bourkhane, déglu ma.
Waaw.
Ba ngeen xamante ni di ngeen trouver un compromis.
Bu ngeen kii rek da ngeen Non, lii la ñuy wax, règlement bi nee na lii.
Parce que ay kilifa ngeen yéen ñëpp.
Man la ko règlement bi
Père Bourkhane, Père Bourkhane, yéen ay kilifa ngeen yéen ñëpp. Bu ngeen waxtaanee war a mën a trouver une
Pour un combat.
Léegi dama bëgg sax ñu toj point boobu noonu.
Pour un combat.
Waaw.
Xam nga tey jii ni ñuy wax sax affaire enseigne. Mais damay wax benn anecdote. Ci mooy promoteur yi war a dugal ay nit, ay drapeau ñoom seen. Man dama gis Ousin.
Ouzin Production.
Ousin Production.
Waaw.
Dafa wax ma dégg. Mu ne ma man dootuma présenté si biir làmb ji. Pourquoi? Mooy li Baye Ndiaye dëggal. Dafa am des infiltrations yoo xam ne day am. Koo xam ne day ñëw uniquement pour Faagagal kenn.
Waaw. Pour sànni.
Yooyu lay def. Moo tax moo Ouzin bañ na ba buy présenté, boo ko woowee di nga ko laaj ne leen lii daa wax mooy dëgg. Ci ginnaaw barrière yi.
Loolu c'est à faute de qui?
Non, dama exemple, damay rek damay expliquer.
Loolu sax Ouzin la.
Damay expliquer, Ouzin moom la concerné en tant que promoteur.
Loolu ñuy sànni mbër yi, c'est à faute de qui?
Non, dama ne xaaral ma ñëw.
Parce que ñoom ñoo warul woon a nangu ci biir géew bi ay corps étranger.
Kon tey li ma wax tey leer na.
Mais père, loolu parce que wax na sànq mbër bi may ne ko mu am ñaari accompagnant. Yaa ko wax.
Waaw, dañuy leeral.
Loolu bokk ba tey de.
Dañuy leeral.
Ak géew bi du benn.
Ci biir géew bi.
Ci biir géew bi.
Ci biir géew bi, waaw.
Pause su amee pause.
Avant pause bu ñu def seen dernier kii.
Non, non.
Waaw.
Suñuy def seen lan dernière.
Gàllaaj yi, waaw.
Gàllaaj, non, non, kenn rek la ñuy bàyyi mu ñëw.
Waaw, ak mbër bi.
Mu ak mbër bi.
Ak manager bi.
Ak manager bi.
Waaw.
Waaw, jeex na. Loolu la. Loolu la ñu kii. Mais gis nga, pour revenir ci situation bi.
Bourkhane.
Kii Bourkhane di wax. Gis nga, en cas de blessure, xam nga dafa am mbër yoo xam dañuy nécessiter ñu référer leen ci hôpital ak yooyu. Te loolu su amee, ñun dañu war a jël licence bi remettre ko à son manager.
Manager bi su fa nekkul, ñoom dañu bëgg ku ñëw présenté wu nii, man maa représenté manager bi, ñu jox ko.
Non, le président waxuñu de.
Du ñëw de.
Waa xaaral.
Le président.
Waaw, xaaral, non, xam nga grand.
Déglu ko rek, père.
Grand.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre, sport santé international.